Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Di jottali ay nuyoo ak i cant ak i ngërëm yu bàyyi ko fi moom jëm ci Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo di jëwriñam. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ko, mook njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ba naal yu mu am ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii mu def ci lu kawe njortam te ànd ko taalibe yépp. Sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay cant ki ngërëm ak i nuyoo ak ziar mu jëm ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye nag di jottali ay cant ak i ngërëm akub ziar mu jëm ci mboolem njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy ay rakkam, di ay doomam, di ay sëtam, di taalibe yi. Kenn ku ne ci ñoom la nga jàpp sa digg ak moom mooy ndono la nga xam ne moom la fi Cheikh Rafal bàyyi rek, muy am yitte doon ab taalibe rek, di teewlu ndigali Sëñ Tuubaa yi, di ko jëfe nam ko bëggee. Yàlla nañ ko yàgg ànd ak ñoom ba sëriñ bi di yàgg koo am ni nga xam ne noonu la ko sàkkoo. Jataay bii nag li ko waral mooy ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, gannaaw ba nga xam ne jotoon na ndigal ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, muy ndigal yoo xam ne day ndigal yu tegaloo, ñun ñëpp ñu teewlu ko. Bi ci jiitu woon di sàmm wormay Touba, ndigal loolu li nga xam ne sëriñ bi yeesaloon na ko ci jëmmam ji ak njabootu Cheikh Rafal gi, xamal ko ne ko dëkk bii kat naka jëkk kaaraangeeg yoon wi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag fa nga xam ne foofu la ko sëñ Touba bàyyi woon rek, fa laa ko fas yéene delloo, muy lépp luy kaaraangeeg dëkk bi teg naa ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, nga ànd ko ak njabootu Cheikh Fall gi, ngeen wattul ko sëriñ Touba. Ndigal loolu yi ba ko sëriñ bi jotee, danoo daal di sant nu daal koy séddoo jottali ko mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Boobaak léegi nag ñu ànd si di si dox, di si xalaat ngir bëgg li nga xam ne moom la si sëriñ bi jublu mu am ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Loolee mooy sababu diir bii nu toog te dégguñu fenn ni soobu nañ si liggéey bi dëgg-dëgg. Waaye nag tey jii nag ñu am ndigalul ñu tànnal ñu bis ñu war see sóobu, muy dibeer jii ñu jëm, tombeek bis bi nga xam ne si la ñuy jëmbat garab yi. Xam naa daañu si dellu si léegi si ndigal yi. Kon nu xam ne bis ni tey am nañ ndigal si sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, mu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha, ngir nu tabbi nag si liggéey boobu yi nga xam ne mooy sàmm wormay dëkk bu sëñ Touba bii di Touba, te nga xam ne ñun ñëpp fi lañ ne te amul lu dul moom. Ni nu koy sàmmee nag waxtaane nañ ko ñun ñëpp nag ba xam ko. Li am solo daal mooy képp ku ñuy déglu xam ne foo mën a bokk si yoon wi, xam ne ndigal loolu li nu sëñ bi santoon tàbbi nañ si bis ni tey. Incha allahu dimanche muy dibéer jii ñu jëm danañ ci sóobu tàmbali ko ni nga xam ne noonu lañu ko sëriñ bi digale, ñu fas yéene koo jëfe noonu. Ñuy sàkku si ñi nga xam ne ñooy jóg di dem ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki, kenn ku ne si ñoom fexe ba li sëriñ bi bëgg na ko sëñ bi bëggee mu amee ko ni. Ndax li nu gënal day moo doon du nu jóg mukk di fekk fenn lu nuy dindi. Buñ sañoon bala noo agsi, kenn ku ne la nga jàppoon te bokk si loo war a bàyyi nga bàyyi ko bala noo agsi fi yow. Ndax nun ñëpp jaayanteeg sëñ Touba rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Kenn ku ne la nga diggeeg sëñ Touba mooy loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Te sëñ Touba lim ñuy digal njariñ yi kese la, te njariñ yi ñun rek a ko moom. Kon nuy sàkku si mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkk si dëkk bii, di góor ak si jigéen, waaye rawatina jigéen ñi nag, ñuy sàkku si ñoom lii nga xam ne mooy bëggu Cheikh Modou Mountakha gi, mooy nu méngoo ak ay taalibe yoo xam ne taalibe yi sëñ Touba lañ. Képp ku nu gis doo am sikk sàkk xam ne ñii njabootu sëñ Touba la. Nu fexe ba mel noonee, mooy nu won ginnaaw lépp loo xam ne bokkut ak war may Touba, lépp loo xam ne day wuññi war ma ji, lépp loo xam ne da koy day xajamal, lépp loo xam ne day ñaawal, loolee nu fas yéene ko woon ginnaaw te doyloo sëñ Touba mi nga xam ne moo tax ñu bàyyi ko. Ndax nit kat boo joxee sa bopp, ka nga jox sa bopp dalaa doy te da nga ko war a doyloo. Kon nu doyloo sëñ Touba si jox gi nu ko jox sunu bopp, fas yéene li mu nu digal nu def ko.
Loola la ñuy sàkku si mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu jóg jëm si ñoom, muy góor ñi ak jigéen ñi. Kenn ku ne li nu lim ci xët wii, téere bii, ne sëriñ bi dafa bëgg nu won ginnaaw loolu. Ku si nekkoon nga fas yéene ko won ginnaaw, ku si nekkutoon nga fas yéene bañ saa jaar. Ñu ngi sàkku si taalibe yëpp nga xam ne seen yaakaar génnul Sëñ Tuubaa, loolu yi ñu taxaw si ba bu nu agsee fi ñoom sax buñ fa fekk lu ñuy lijjanti. Loola moom la ñuy sàkku si ñoom. Dinañ ko yaatal léegi, su ko defee ñëpp xam ko. Yaakaar naa bokkoon na si li nga xam ne mooy xeeti politique. Sëriñ bi wax ne bëggatul ñu def ko Tuubaa, ñu bàyyi ko lu jëm si wàllu yëngatu politique, mooy ay ndaje politique, ay meeting, ay réunion, yooyu yëpp ba si bureau de vote yi nga xam ne moom moo sàkkuloon boppam nu dindi ko bañ ko fee def. Loolee ñun ñëpp ñu fexe ba sàmmonteeg loolu ba bu nu ko gisati si Touba. Bi si dolliku di ñaareel ba mooy waggar gi nga xam ne war nañ koo waggar baatub Sëñ Touba bi ak njabootug Sëñ Touba gi ak baatub mboolem koo xamante ni kii këru diine nga yor te nga xam ne ki koy def mi ngi si biir dëkk bi di Touba. Mooy ñu jox ab cër bu mat sëkk njabootug Sëñ Touba gi, waaye jox cër bu mat sëkk gépp kër goo xam ne kërug diine la te nekk ci réew mi wala ci bitim réew. Képp koo xam ne kii daal yaa ngi tuddoo Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay sëñ baa ngi sàkku bu kàddu gu ñaaw wala jëf ju ñaaw wala lenn lu ñaaw bàyyi koo ci ku dëkk Touba di jëm sa moom. Sëriñ baa ngi koy sàkku ci murit yépp ñu taxaw si ba dara lu ñaaw bu mu bàyyi koo ci ab murit jëm ci njabootu Sëñ Touba gi, waxatuma laa keneen koo xam ne danga bokk ci këri diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Beneen bi mi ngi doon lépp loo xam ne bépp forme jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo bërëb yi ci Touba ci anam yoo xam ne du anam ñu tege ci aw yoon. Mi ngi mel ne loolu day tàbbi ci liggéey bii nu sëriñ bi doon liggéey loo rek bu yàggut, muy ci gaar ba ak ci marché bi ak ci corniche bi, muy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yoon wi ak bërëb yi nga xam ne ñépp ko séq ak tëli bi ak marché yi ci anam yoo xam ne dëppoowul ak la nga xam ne mooy yoon. Mooy nga ñëw ba ci aw yoon nga def sa cantine, wala nga teg, wala nga def ko ci mbedd mi, wala nga jël sa atelier wala sa garage def ko ci mbedd mi, wala nga tabax sa kër ba mu génn ba sa bitti nu mu la soobee. Lépp loo xam ni moomoo ko daal, bokkul ci sa moomeel, ci liñ la jox, loolee nga bàyyi ko ak ki ko moom muy sëriñ bi. Su ko defee lam sa bëgg moom moo ko xam mu def ko sa. Loola sëriñ baa ngi bëgg bu sa kenn tabbi, ndax képp ku ko def incha allahu danañ ñëw dindi loolee. Beneen bi mooy gépp jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo lu xeetoog am tëgg wala lu xeetoog ay yëngutu yu jëm ci li ñuy wax musique ak yu mel noonu ci xew yi ak ci kër yi. Yëngutu yooyu nga xam ne day wowal ab xol, Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko, sëriñ bi nee na nu moytu ko. Sant na nag njabootu Seera Faal gi fépp fu ñu ko gis wala fépp fu ñu ko dégg nu dem fexe ba loolee jóg fa. Beneen bi ci dolliku mooy jaay ak jëfandikoo lépp luy xeetu sàngara ak lépp luy xeetu am tux, moo xam lu ñuy tux la wala lu ñuy naan te muy soppi xelum doomu aadama. Sëriñ baa ngi sàkku képp ku koy def nga bàyyi ko, képp ku koy jaayit nga bàyyi ko. Te jaay ñi koy jaay sax ñoo jiitu, ndax bu nu ko jaayut duñ gis ku ko jënd. Kon nag loolu sëriñ baa ngi sàkku képp ku ko doon def ci dëkk bi nga bàyyi ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne ndigal yi sëriñ bi di wattuloo njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu war koo taxawu. Beneen bi ci dolliku mooy lépp lu jëm ci wàllu am po moo xam ne pom nappantu la, lu mel ne ay xeeti carte, ay xeeti PMI wala ay xeeti loterie wala ay xeeti damier wala ay xeeti mariage, xeet yooyu nga xam ne day wowal ab xol di soril nit boromam, yooyu sëriñ baa ngi sàkku nu moytu ko. Waaye sant na njabootu Seera Faal gi ñu dimbalante ak murit yi ngir nu mën ko woon ginnaaw ba faw. Beneen bi ci topp mooy lépp lu jëm ci col gu yiwadi ci góor ñi ak ci jigéen ñi, waaye nag rawatina ci jigéen ñi, ndax ci ñoom la ëpp lañu koy gis.
Mooy col yoo xam ne say cër day nekk si biti, koo dajeel mu teg bëtam, te loola di lu xaraam, di loo xam ne sëriñ bi yàgg na koo tere si dëkk bi, yàgg naa sàkku nu won ko ginnaaw, te ñun ñëpp ay taalibe lañ. Koo si ne doo murit nga jëflante ak moom, te li nga xam ne mooy tax nu doon ab murit mooy nangu ndigal li te jëfe ko. Loolee sëriñ bi sonn na lool si digle ko ak di tere. Kon nag sëriñ bi bëgg njabootu Cheikh Ibra Fall gi taxaw temm si ndigal loolu yi, fexe ba nu sàmmonteeg moom, mooy lépp luy col gu yiwadi, sol lu gàtt wala sol lu xat wala sol lu xar, nga xam ne boo rombee ñuy gis saw yaram, wala bàyyi sa boppam neen, bu dee da nga see def ay lit wala ay mees yu nu yokk, loolee sëriñ bi wax na nu won ko ginnaaw ba képp ku ko def, incha allahu boo dajeeg Baay Faal yi danañ ko saafara. Bu dee si góor ñi, col gi yiwadi weesuwul ñi nga xam ne dañuy sol ay tubéy di ko wàcce ba si suuf, nga xam ne tubéy jën jiital day nekk sa biti, wala nu sol ay xeeti tubéy yu gàtt yoo xam ne dañ koy doxantoo si biir dëkk bi. Yenn saa nga dem ba si peggu jumaa ji, gis ko sol tubéy ju gàtt di dox di wër jumaa ji, wala mu sol sous-vêtement boo xam ne ab dënnam lépp ngi si biti. Loolee lépp bokkul ak worma. Sëriñ bi nee na ñi koy def ñu bay ko, te it sant na njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu taxaw ngir soññeente ak ñoom ngir ñu won loolu ginnaaw. Bi si dolliku mooy bépp xeeti yokk karaw, wax nañ ko, muy li dem si mees ak si ay greffage. Loolu nag sëñ baa ngi sàkku ñi koy jaay si dëkk bi jëkk ñu bàyyi ko ban koo jëndati ngir jaay, ndax bu nu ko jaayut ñi ko bëgg duñ ko am fu nu ko jënde, wala feneen fu nu ko jënde buñ ko andee si dëkk bi danañ xam ne ñoom ñii lii faggoowuñ ko si dëkk bi, te loolu lu yomb saafara la. Mooy suñ bokk jigéen ñi, li jëm si mèche, li jëm si ay greffage, luy yokk karaw te bokkul ak li sëriñ bi digle, loola nañ ko fas yéene woon ginnaaw, ndax képp ku ko defut, incha allah boo dajeeg nun wala bu nu dajeeg yow te daje bi mënta ñàkk, ndax fas nañ yéene dootuñu jóg si terrain bi, bu nu dajeeg yow da nga ko bàyyi wala boog da nga si daj loo xam ne loolee jaru ko. Bi si dolliku mooy lépp luy wàllu ay xërëm, ñuy jëfandikoo ay xërëm si dëkk bi, dañ leen saytu, xool leen ba xam fu ñu nekk, ndax sëriñ bi yàgg na see def ay soññee, bëgg lool nu won ko ginnaaw, ndax méngoowul ak lu Yàlla gërëm, méngoowul ak lu yonent bi gërëm, te sëriñ bi moom lislaam rekk la woote. Kon nag képp kuy ñaan na nga ñaan si Yàlla ak yonent bi, waaye bul ñaan si lu jëm si ay xërëm wala ak njibar. Loola sëriñ bi dafa wax ni nan ko woon ginnaaw. Ñi nga xam ne dañoo yor ay moto di si togg ay jigéen, ay jigéen, moo xam ay xale yu jigéen, moo xam ay mag ñu jigéen, góor guy togg jigéen, moom sëriñ bi nee na loola sopp ko, bëgg ko si dëkkam bii, nan ko won ginnaaw. Képp ku nu dajeel nga di ko def, la nga yor, waruwaay wa nga yor des na ko nangu, te su boobaa dootoo si jot, incha allahu. Leneen li si dolliku mooy bépp njàngale moo xam ne day jàngale ku jëm si diine, jàngale diine, jàngale islaam si ay téere wala ay mbir yoo xam ne dafa wuute ak njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom mooy islaam, lislaam rekk la woote. Lii nga xam ne moom la indi si am njàngale si dëkkam bii, si njabootam gii, dara génn si lislaam. Kon képp koo xam ne dangaa sàkk weneen yoon wala dangaa sàkk beneen wet goo xam ne da nga faa bëgg a jàngale gu wuute wala mu woroo ak Serigne Touba nii nga xam ne noonu la peegee lii ba di ko ba jàngale ko, sol ko si njabootam gii muy law ba nëgëni, képp ku fi indi leneen loo xam ne da nga see jublu détourné wala fab bi xale yi ba dugal leen si yeneen forme gëm, loolee sëriñ bi nee na fépp fu ñu ko xam na fa njabootu Cheikh Fall gi dem, su ko defee ñu dindi ko fa ba mu set wicc. Loola bokk na si li nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Li nga xam ne mooy salle sport yi si dëkk bi, gis nañ ko, ay ñoo xam ne dañoo tabaxi tabax def fa ay xeet yi ñuy tàggat yaram. Léegi-léeg nga dafa fekk ay jigéen ñuy sol ay yére yu xat, nekk góor ñi di dañuy tàggat seen yaram. Loolu it sëriñ bi nee na jigéen ñooñi ay na leen loolu, buñ ko defati, bu nu demati fenn fu ñuy defee bërëbu tàggatu yaram si biir dëkk bi. Loola sëriñ bi tere na ko si dëkk bi, ku génn defe ji ko fenn nag yaa xam, waaye biir dëkk bi moom sëriñ bi sant na njabootu Cheikh Fall gi, bu nu ko fi defati, bu nu ko seetaanati. Li si dolli ko mooy football. Football it gone yi bëgg nañ ko lool, te sëriñ bi wax na ba tey, yaakaar naa amul benn tere bu ñu mas a tere te boolewuñ ci football, te ñi koy def ay taalibe lañ yooyu ne Sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar. Kon nag bu fekkee lan wax dëgg la, li sëñ bi bëgg nan ko def. Football yomb naa bàyyi, su ko defee nu bàyyi ko si mag ñi ak si ndaw ñi.
Fas yéene nañ njabootug Seera Faal gi, fépp fu nu fekk kuy football wala nga di ko dundal ci biir dëkk bii, daanu jëflanteeg yow ba nga xam ne li sëriñ bi bëgg faw mu am. Lii nga xam ne moom la ñu lim nag di ay bunt yoo xam ne sëriñ bee nu ko tànnal, wax nu ko ne nañ si soññente, nañ si laabirante. Sëriñ bi wax ne noonu nu ko waxee, nañ si laabirante ak bokk taalib yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Nun ñu jóg jëm sa ñoom, ñu fexe ba ñoom ñu xam ko. Ñun ñii nga xam ne si ñoom jóg di demit, ñu ne ñu xam ko bu wér, ba xam ni loola si nun ñii la jëkkee, waaye day jàll nag ba si ñoom ñëpp nag. Gannaaw ba nu sàkkoo nag bala noo agsi fi ñoom, ñoom nañ sàmmonteeg loola te tënku sa. Ñu ne ñu ngi wax ni képp koo xamante ni kii, lii sëriñ bi wax da nga see wone ak fetteerlu wala nga lànk ne doo ko def, dinañ jëflanteeg yow nag jëflante boo xamante ni bii su boobaa di nga xam ne la nga nekk waroo saa nekk, ndax loola mooy ndigal li nu sëriñ bi jox. Ñu fas yéene ñuy ñaan képp ku si nekk nga bàyyi ko bala noo àgg ak yow foofa, ndax li sëriñ bi bëgg faw mu am, te nun njabootu Cheikh Fall fas nañ yéene amal loolee sëriñ bi bëgg. Mooy li sëñ bëgg danañ ko def. Képp koo xam ne kii nag da ngaa taxaw féttarlu ne lànk ne doo ko def, xamal ni da nga dajeeg nun, te daje ba ngay dajeeg nun dana doon daje bu tàng jib. Su boobaa nag da nga xam ni loolee jaru ko. Kon nag nangoo gën walis ñuy wañ sab loxo di la teg si aw yoon. Loolu moom la sëriñ bi waxoon nu wax ko ci wàllu lu jëm si wàllu liggéey bii. Incha allahu dimanche si suba danañ xëy tàmbali liggéey bi. Bi si dolliku mooy ndigal lil jëmbat garab. Sëriñ bi waxoon, joxoon ndigal li sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, waxoon ko ne ko corniche bii nga xam ne dañ fee dindi woon nixmaa yi, sëriñ bi dafa bëggoon nu jëmbataat fi ay garab. Mu doon mébét moo xam ne sax boobee nu ko defee rek la ko sëriñ bi bëggoon, waaye fekk na booba am yeneen mébét yoo xam ne sëriñ bi da koo amoon ci corniche bi. Nga xam ni mébét mooma mooy ñaari yoon yi nga xam ne kenn ku ne dégg na ko si nun, muy yéene ju Seex Moodu Muntaxa am si corniche bi, mu def ko ñaari voie, muy autoroute boo xam ne bii dañ koy aménager, mu am si wet yi yi mu war a am yépp ay trottoir ak lépp. Su ko defee kon da doon yell ñu bàyyi boroom xam-xam yi saytu loolu ba féete boor, ñu soog a xam nag bu nu dee jëmbat fan lañ war a samp garab gi, walis ñu di ko def foo xam ne bu ñëwee des koy dindiwaat. Liggéey boobee nag moo àgg na ba ñu ñëw jébbale ko. Looloo tax sëriñ bi daal di joxe ndigalul nag ni nañ jublu si jëmbat garab yi. Moom nag moo nu tànnal dibéer. Dibéer jii ñu jàpp ngir tàmbali liggéey bii nu sëñ bi santoon, moom mooy dibéer ji nga xam ne si la ñuy jëmbat garab yi. Muy loo xam ne dibéer lañ koy def, waaye nag gaawu incha allahu lañ koy tàmbali, ndax boroom xam-xam yi nu booleel, nga xam ne ñoom lañ nu booleel si liggéey bi, te dinaa leen tudd léegi. Da see bokk lu jiitu sëriñ bi bi muy joxee ndigal li, daf maa woo boole ma ak sëriñ Abibu Mbakke mu Tuubaa si kanam. Ay ndawam a ngi nii teew. Ñoom nag ñu am taxawaay bu mat sëkk muy sëñ Abibu, ndax boobaak léegi sëñ Abibu noppaluwut. Pexe mu mu xam moom sëñ Abibu mi ngi si ngir li sëriñ bi bëgg mu am ko, ànd ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom ab Baay Fall la, moom la def boppam. Cheikh Fall lay dund, ñi mu àndal xam nañ ko, nit ñi ko xam ñëpp xam nañ ko. Loolu mooy sababu mu boole ñoom ñii garab yi nga xam ne moom lañ war a jëmbat. Garab yi lépp moo ko saytu, lépp moo ko saytu, ndax len li lépp lii moo ko joxe, moo nu boolee kanu ko jox. Ku ñu wax Abdoulaye Sow, moom joxe na ci lim bu am solo. Ku ñu wax sëñ Youssou Diop Isbu Tarxiya joxe na ci lu ëpp 1000. Moom Abdoulaye Sow joxe na lu mat 1600 ci ay garab. Commandant bi nga xam ne, capitaine bi nga xam ne moo nekk Mbakke di capitaine eaux et forêt, boole ñoom inspecteur eaux et forêt bi, ñoom it joxe nañ lu mottali lim bi nga xam ne moom lañ yittewoo woon. Ndax li wër corniche bi 17 kilomètres la, ñu multiplier ko par deux muy 2 kilomètres, muy ñaari wet yi nga xam ne day am ak rang bu féete ndijoor, am geneen rang féete càmmoñ. Loolu bu ñu ko seetee 30 kilomètres la ak ñeent, mooy 27 kilomètres, mooy 30 kilomètres ak ñeent. 30 kilomètres ak ñeent yooyu nag dañ koo fas yéene jëmbat li ay garab mu topp mu toftaloo li dale si miiru kër yi. Buñ nattee 6 wala 7 mètre, foofa la ñuy def garab yi, ndax bu nu ko ëppee tuuti dañuy jege wet ga nga xam ne bu tëli bi ñëwee fa lay laal. Moo tax nu bëgg koo def foo xam ne bu tëli bi ñëwee du ko laal, du ko jege.
Kon dañuy natt 6, 7 mètre. Loolu ñoom ñoo koy def, ñoom waa Eaux et Forêts, dañuy topp si ñoom rek. Su ko defee diggante garab gu ne ak moroomam 15 mètre, ndax ay xay lañ ci fas yéene def, ay garab yi xay. Danoo bëgg lépp doon ay xay. Am na yeneen garab yoo xam ne garab yi pénc la, ñu koy wax ay tabac. Yooyu garab la yoo xam ne day yaatu lool, am ker gu yaatu, waaye da dul màgg lu sori jëm kaw, da dul kawe, waaye garab yi pénc la, garabu ker la. Garab yooyu am na si loo xam ne mat na 1000. Yooyu tamit danoo bëgg a topp pénc yi ak rond-point yi, yooyu yëpp ñu def ko si. Nga xam ne garab yi daal mi ngi fi. Li sëñ bi bëgg nu def ko, taaral dëkk bi ba mu mel na mu war a mel, féexal ko tamit. Ndax xay moom li tax ñu tànn ko, ñoom boroom xam-xam yi nee na xay dafay féexal ab dëkk ba noppi dafa am ker, maanaam bari na te dafay garabu ndox. Ndox mi nga xam ne dañoo dem napp bi xaw a jóg jëm kaw, xay bokk na ci li nga xam ne mën na ko supporter te dina ko atténuer. Loolu moo tax ñoom ñu tànn ko, ñu ne moom lañ ciy def incha allahu. Léegi nag gaaw incha allah lanu war a gas pax yi nga xam ne ci la ñuy jëmbat garab yi, ndax ñoom ñoo wax ni pax yi dañ ko war a gas tey, bàyyi ko mu fanaan ba ëllëg ñu soog see jëmbat. Bu nu ko gasee dañ ciy def ndox, ndox mu neex lañ ciy def. Su ko defee su ëllëgee ndox mi jàll ci suuf, ñu def ci, am na frident produit yoo xam ne wutloo nañ ñu ko, danañ ko wut, ñoom ñu def ko ci. Léegi nag liñ bëgg mooy nu organiser ko organisation boo xam ne du ñu am jafe-jafe. Mooy dañuy tànn juróom-benn groupe yii, groupe bu ne kili ka ko jiite moom dañ koy tànn jox ko benn secteur. Mooy maanaam groupe bu ne daal secteur ba mu yor ci corniche bi, groupe booba secteur boobu ñoom ñooy responsable secteur boobu. Léegi nag ka nga xam ne mooy jëwriñ ja, moom dañ koo am kuñ ko booleel ci agent eaux et forêt yi. Day am kenn kuñ ko booleel ci agent eaux et forêt yi, nga xam ne kooka moom mooy jiitu di wax. Ndax waa Bambey dañuy ñëw, waa Thiès ñëw, waa Diourbel ñëw, waa Mbacké ñëw. Ñoom ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee nag, liñ ci jublu mooy jiitu ci kanam, ngeen ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye ñoom nee nañ liñ mënut mooy ngeen ñëw jiitu leen ak di def te du ngeen leen laaj. Neen daal bu ngeen bëggee mu jag, ànd bii ñu sëñ bi digal nu ànd ko, ñoom dañuy jiitu won leen, ngeen topp seen ginnaaw. Groupe bu ne nag secteur ba mu yor moom lañ ko féetale. Bu nu ko jëmbatee secteur booba moom mooy wéy di ko saytu ba garab yi àgg fa mu war a àgg. Léegi dañoo bëgg ñu tànn ci kuréel gi ñoo xam ne ñoom ñooy dem di jëli garab ya fee nu ko teg sa kër sëñ Touba di indi ci pàkk bi, ak ñoo xam ne ñoom ñooy jël téye pax mu nekk fay taxaw téye di déglu agent eaux et forêt bi ba mu ne ko defal nii ak nii, ak ñoo xam ne mbuus yi mu nekk ñoo koy ramasser for ko ba bu ñu noppee ak mbuus du fi des, ak ñoo xam ne ñooy arrosé ba mu tooy xib. Gaaw nag li ñu bëgg mooy kenn ku ne kuy ñëw nga indi peel ak barimil. Murit buy ñëw na indi peel ak barimil, xam ne 3000 pax la ñuy gas, 3000 pax moom lañ fas yéene gas samedi incha allah 8 heures. Waa Eaux et Forêt dinañ ñëw, ñu am nañ buum yi koy natt ak piquet yi, fu nu natt ne fii dañ fi gas, kenn taxaw fa gas, ñu jàll ñaari wet yi ñu làng ko ba wër corniche bi ba mu daj. Gaaw lañ koy def. Bu dibéeree ñu xëy si daal di jëmbat si anam organisation boobu. Ñoom nag dañoo sàkku ne nan li ñu bëgg mooy nañ leen dimbali ba déglu leen, topp seen ginnaaw te déglu leen, ndax ñoom jàng nañ ko, am nañ xam-xam bi, te sëñ bi jox na leen ndigalul nu ànd kook ñoom. Kon nag bu nu ñëw di weranteeg ñoom, mbaa ñu di leen jiitu, mbaa ñuy def loo xam ne defloowul na ko. Bu ñëwee chef d'équipe bu ne dinaa la boole ak kenn ci eaux et forêts yi, mooy doon sa interlocuteur, nga yor numéro, mu yor si numéro, ngeen di jokkoo ba sa secteur di mat. Waxtu wu sa secteur matee, bu la neexee nga dem dimbale ci keneen, bu la neexee nga dem toog noppal dallu ci. Waaye li wër bi wër mooy la nga jëmbat, secteur ba nga jëmbat, yow yaay responsable ba, groupe boobu ñoo koy saytu ba muy màgg. Ndox mu neex it lañ koy roosee nag, deesu ko roosee ndox mu naqari. Ñoom nag dinañ indi matériel, dinañ indi ay citerne, dinañ indi ay marteau piqueur pour bu nu waree jëmbat foo xam ni dafa amoon dër bu dëgër, lu ko bënn toj ko ba mu yaatu, dinañ ko indaale. Dinañ indaale yeneen jumtuwaay yoo xam ne ñun dañ koy yittewoo ci loolu. Ñoom waa Eaux et Forêts yi moom 7 heures dina leen fi fekk incha allahu samedi ak dimanche, daanu ko ànd ak ñun ba mu jeex. Ñun nag li ñu warloo mooy indi pelle ak baramin, fu ñu nu ne gas nu gas leen, ñu seet diamètre bañ nu gasloo nu gas ko, ñu xam fan xóotaay ba na muy toll nangam la, ñu yem sa xóotaay boobee. Su ko dee buñ noppee Pax mu ne mën ngeen a jël benn murit ne ko taxaw si, mu taxaw, waaye bu mu jël garab gi mukk dugal si biir te amul ndigalul agent eaux et forêts yi nga xam ne ñoom la ñu boole ñu war koo def. Liggéey boobu nag, ni ma ko waxee léegi, ñi ngi ci àndal bari na. Ñii sëriñ Abibu yebal, looloo tax mu yebal leen. Sëriñ Moussa Mbacké ngi nii, sëriñ Moussa Dieng ngi nii, sëriñ Mame Mbaye nga leen noo ko ànd boobaak léegi. Su ko defee ñoom wane nañ ni ànd na noonu nun si liggéey ba mat sëkk, te mboolem luy matériel bu ñuy soxla ñoom, ñun bu ñuy soxla te Touba ci kanam am ko, sëriñ Abibu nee na lépp dana teew, danañ ko ànd ak ñoom. Waa Hizbut Tarqiyyah ñoom it matériel bu ñu am, ja jumtuwaay bu ñu am daanu ko indi. Waaye nag sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallu Makarimal Axlaaq, sëriñ bi dama fa saa yónni woon ma dem fa waxi ko ko. Ginnaaw bi Cheikh Modou Mountakha wool ko boppam, jox ko ndigal mu ànd ak sëriñ Amdi, ànd ak ñun ci liggéey bi. Ba moom woote na ab wooteem sax moo jiitu suñu woote bii, woo na mboolem ko di taalibeem ak ko di soppeem, nee na ku mën a fanaan ci gaaw na nga fanaan ci, ku ko mënul 7 heures na la fekk fii dimanche incha allah. Kon nu xam ne ñoom lañ koy àndal, buñ leen gisee ñu ne ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu, xam naka jekk nañ ko àndi woon fële lañ koy àndiwaat fii rek. Ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg. Ñuy waxe ni fas yéene nañ ko ànd tamit ak mboolem ñi nga xam ne ñooy nganka commune Touba. Abdoulaye Ka muy commune Touba, moom la sëriñ bi joxoon ndigal ne na ànd ak ñun ci liggéey bi. Grillage yi nga xam ne mooy muur garab yi lépp saytu na ko ba teg ko suñu loxo ci valeur u 20 million. Ba ñu ngi koy liggéeylu, tàmbali nañ ko fii si mbooloo mi. Bu amee ay menuisier métallique yu si man dara, mën nañ see jàpp, ndax menuisier métallique yi si dëkk bépp dama doon ñëw si ñoom, ñoom ñëpp ñu si bari jox nañ leen ñu tàmbali di suude. Ñii ñi ngi koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, ñii dañoo yëkkati dara jox leen ngir nu mën a defar gravillon yi, mooy ñetti cercle yi ak ñetti pieds yi ak muur grillage yi, pour dimanche lépp mën a noppi, muy 3000, 3000 ci ay gravillon yoo xam ne mooy ëmb, mooy grillage yi nga xam ne mooy protéger garab yi. Kon ñuy sant mbooleem menuisier métallique yi nga xam ne jàpp nañ ci wet googu yi, ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla donte dañ leen a jox dara jàpp nañ ci, ndax liggéey la boo xam ne ñun dañ koo yàkkamti, te ku bàyyi sa liggéey ñëw si liggéey bi, kon war nga koo sant. Waaw, am na si lu des loo xam ne nii séddaleeguñ ko, waaye ku si am pexe bala noo jóge fii nag ñu dimbali wax nu ko, su ko defee nga jàppale nu si. Samedi 8 heures ñun ñëpp nanu fekk ci terrain bi. Groupe bu ne te nga sol lii, groupe bu ne secteur bañ la joxoon, ñi nga xam ne ñoo yor poste contrôle ba université Sëñ Abdou Lahad, nañ fexe ba taxaw fa. Bala noo jóge fii dinaa leen boole ki nga xam ne moom ngeen di jokkool ci eaux et forêt, nga xam ne bu ñëwee si yéen la jëm si, wax leen la ngeen di def, ngeen def. Ñu fas yéene def ko rek ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Tey ñaan yàlla na lépp jub, yàlla nañu ko sëriñ bi nangul ndigal lii nga xam ne sëñ Muntaxa doyloo na sëñ Amdi Fall, jox ko ko ak njabootu Cheikh Fall bi. Ñu ñaan ci doolee Cheikh Ibra, yàlla na sama borom dimbali ba nu ànd ko nun ñëpp, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ci ab yar ak i teggin ak dal, ni nga xam ne noonu lañ ñu xamee nun Baye Fall, muy organisation ak méthode, discipline, loolu lañ xam si nun. Loola nag lañ woo ñëpp ñu maase tënku si. Ñuy ñaan bu kenn dox doxin wuñ lay soññee, kenn dox doxin wuñ lay rappeler à l'ordre. Ñu ngi koy sàkku si mbooloo mi yëpp, di joxe rendez-vous nag gaaw incha allah 8 heures ci li wër corniche bi yëpp nag.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.